Ak Baye Ngañ kooku, waaw, kooku moom ak Ndongo Garago, waa kooku ama seen fay. Maa ngi leen ñaanal xiiwal yokku ak sama mboolo yi ak sama waa ñi, sama papa loola maa ngi ko ñaanal jàmm itam, sonal ci combat bi ak ñoom kii waa ba ak waa kii ak waa Mbafay ak waa Fissel ñëpp, barki Sine Sali ak sama kii bi Sele, waaw, ak waa ñi dawal taxi yi ak jakataay yi yëpp, waaw, maa ngi leen di nuyu waa Ndiguène.
Am na solo, jërëjëf. Ndeysaan.
Waaw.
Waaye nag ñu ngi jëm ci li nga xam ne nii moom mooy combat spécial bi.
Waaw, combat spécial bi.
Sa Thiès bu 50 moo koy bëree ak Fils de Gora. Dama am benn copain. Mbër la ku baax waaye damaa bàyyi.
Est-ce que xewul? Est-ce que nekkul daa xew?
Ah.
Est-ce que nekkul daa xew?
Bàyyi na ma de.
Ah, en tout cas de xaw ma bàyyi la am bàyyi la, waaye am na benn boy bu ma gis muy àndal, xaw ma lan alba boy boobu poson la.
Mais boy bi.
Ah.
Li ma jaaxal mooy réparé léegi xale yi ku jóg rek ne réparé la bëgg.
Waaw.
Loolu maa ngi lay nuyu bu baax nag.
Maa la fay. Ginnaaw baatu 11 Ibrahima seytaan rajim, bismillahi rahmaani, ginnaaw bi ñu sant Yàlla ju sant suñu ñaar waajur naa, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf rek maam Cheikh Fall Lamp, jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg, jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tey ëllëg. Maa lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar, di nuyu sama jëwriñ, xam nga di nuyu ah ku jug ne réparé, xam naa dañoo réere mbir rek, waaw, dañoo réere mbir rek.
Léegi booy bu jox rek ne xool jox leen ma réparé.
Waaw, booy bu bëgg na ñëw jël li dal ay moroomam moo koy dal rek, waaw, ndax laa moom du ma si caaxaan, du ma si kaf, du ma ci fo, du ma ci ree, wallaahi lazim.
Réparé am na lu mu war a wane waat ci làmb nag ah.
Waaw, je sais, am na lu ñu war a wane ci làmb, ñi ma war a jël suñu ma jëlee rek ma wane ko léegi, wallaahi lazim. Waaw, réparé bu bees sax moo ñëw, ñi ma war a jël.
Ñan ñoo la war a jël?
Fëgala bu Ngor amul combat, nañoo ñu bëre. Jeex jàmm moom fi day nii rek, nañoo ñu bëre. Man tëgguma benn pas sama morom ñi war a mën a sax nekk sax di leen.
Di leen waxoon dëgg doo leen laaj.
Barke Serigne Saliou, su làmb waxoon dëgg noonu laa loo xam dama ko war a wane quoi, moom moo tax. Waaw, man sama morom dama bëgg sama morom ñëw ñu bëre quoi, il est temps. Waaw, ndax lamb du kaf du fo man chaque jour nga jëfee maa ngi entraîné guddeeg bëccëg suba ngoon lan la.
Waaye am na ku ñuy décoré, xanaa Lamine la.
Waaw, dañuy décoré.
Lamine borom di TV ndeysaan.
Lamine dañ koy
Lamine nag moom lamb lu mu ci am rek mérité na ko.
Waaw, mérité na ko, même maa ngi gis tamit ñu naan matu de matu journaliste.
Lamine.
Matu tam si la bokk.
Lamine.
Ah.
Du wax waxu jàmbur.
Waaw.
Lamine du dugg ci lu yoonam nekkul, wax dëgg Yàlla, kon buñ ko décoré wax dëgg Yàlla def nañ lu ñu war a def. Maa ngi koy fees bu baax, Yàlla na ko jikk.
Waaw, na gars yi ñëw ñu bëre quoi, bilaahi. Man sama siège dama dem, xam nga dama wut ay siège yu bëri dem ba koñu jàmbur, koñ bu nekk teg ko sëf Géejawaay, teg naa ko jàmbur, teg naa ko Parcelle, teg naa ko feneen ak feneen ak feneen. Képp ku pare pour bëre ak man rek, man pare naa pour bëre quoi, ndax lamb mooy suñu métier. Waaw, ñoo ngi si chaque jour ku dégg bëccëg suba ngoon lan la quoi, na gars yi ñëw ñu bëre, il est temps, dafa jot quoi, rek Serigne Touba. Waaw, aussi itam di ñaanal Pape Thiam combat bi mu jëm, Yàlla ko Yàlla suturaal mais kon ndam quoi ci barke Alxuraan. Waaw, di ñaanal waa Guédiawaye yëpp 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 yëpp, képp ku ci am combat rek Yàlla na suturaal, Yàlla na Yàlla suturaal mais na ndam quoi. Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Ok.
Jërëjëf réparé le grand champion ndeysaan, rak la ci Marley. Moom it réparé bu làmb waxoon dëgg. Mën naa nekk
Bëri na bëri moom réparé bëri na fee Anaconda.
Réparé moo njëkk am tur ci làmb ci booy yi.
Waaw.
Waaye nag foog mu liggéey ñëwaat ci làmb parce que moom xale la. Fils de Gora ngi noonu ndeysaan.
Xale la. Anaconda moo ko fi daan ba léegi foog naa bëriwaatu wala bëri na fi.
Bëri na fi ak Ibo.
Waaw, wax nga dëgg Ibo.
Ñàkk fi après si la même blessure.
Ah, am blessure, waaw.
Waaw. Ndeysaan mbokk yi nag ñu ngi jëm ci li nga xam ne nii
Mais Anaconda boobu tam nañ wax si moom, Anaconda kenn xamul lan la, dugg na géej waaye rek teg fa 16am.
Anaconda Mor Kankam lamb jaa ngi noonu.
Non la, mais dama ne dugg na géej waaye rek teg fa 16am, six victoire am na ko fa.
Ah, loolu waa Géejawaay ñoo koy faj.
Waaw, ñoom ñoo ko war a faj, mais est-ce que kon Fils de Balla du génn faj ko?
Sa Thiès bu 50 ah mu ngi lay dégg.
Xanaa ku dégg séeréer.
Mu ngi lay dégg ndeysaan.
Li ma la mën a xamal daal mooy
Donc mooy Sa Thiès bu 50.
mbër bu duggee si gox duggaat si gox, bu bëggee bañ sax waa gox bi nañ bañ, parce que foog mu am ku koy arrêté.
Ndeysaan. Xam nga lamb dafa am lu ci amoon te léegi amatul ci lamb.
Waaw.
Lamb bu njëkkoon.
Waaw.
E mbër boo ko daanee xaritam wala ko jege ñi balaa muy am jàmm mooy revanche lay jël.
Waaw. Moo koy jël. Foofu laa lay waxee.
E lamb bu njëkkoon mbër boo ko daanee balaa muy am jàmm mooy fayu.
Moo tax keroog lambu Tëngéej bi ki Yaxya Bambilor ba mu daanee ba pare ñëw toog naan damaa bëgg a bàyyi bëreeg Tëngéej, ma ne ko loolu du am de, munoo leen daan ba heure bi nga da ngay ba balaa ngay ba moom da ngay fee daanu rek wala nga jeexal leen.
Dëgg la. Walaay dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan.
Moo digganteem ak Tidiane Faye combat bu neex la.
Combat bu neex.
Tëngéej goxu làmb la, nañ leen lijjanti sa stadium bu ñu bëree.
Ah. Ndeysaan.
Tëngéej lamb yi bëri mën nañ ko faa tëgg.
Dëgg la ndeysaan. Aja ndeysaan. Dame Sène ak noonu ndeysaan. Mais Wuli. Ay jërëjëf, toogal bismillah, kaay nii. Kaay kaay.
Laga Ndong toogal nii.
Wooy da nga jox drapeau bi. Fils de Gora ngi noonu. Waaye yor na li nga xam moom mooy ab bal la yor. Mbër maa ngi lay nuyu. Yaa gagné waaye combat bu métti nga bëri.
Waaw, xam nga sama premier combat la. Te ba pare boo ñëw ci dara il faut nga def expérience bi. Combat bi teelu ma koo jël. Tax na ba li ci war yëpp mooy loolu. Mais waa Jàmbaar Académie dimbali nañ ma ci bu baax parce que li ko jëlee roi des arènes ba ci suuf kenn si ñoom taayewul benn yoon. Dañ doon ñëw chaque jour di contact ak ñun. Waa Mamady Ndiaye itam ginnaaw ba ma sante waa Jàmbaar yëpp ak père ba ak Mansour Ba, sama papa Papa Sow ak suñuy coach, maa ngi sant di gërëm Mamady Ndiaye bu baax parce que sama mag
Mais ñëwal ci li nga bëri, yaa gagné waaye tey bëri nga combat bu méttee métti.
Waa il fallait mu métti parce que gan laa ci affaire yi, mais xam naa ne lii dootuñu dal bu soobee Yàlla. Waa ji nag champion la, teer naa liir combat bi xam ne ci benn moment damaa wàcc sama garde mu dóor ma benn coup, mais ak réflexe ma génn dellu si waat, xam ne su ma génnee mun naa récupérer, ma génn récupérer dellu si. Bi mu ñëwee moom itam ci jàppante bu njëkk bi dem naa ba xam ne kii dafa sonn parce que nangootul sax dóor bi mu doon def sax nangootu koo def. Ma exploité bi bërëb itam parce que loolu laa ci am, xam naa ne maa ko gën a mbapat, maa ko dàq bëre.
Man bi ngeen taxawee yéen ñaar dama yaakaar moo la ëpp doole waaye xam naa ne ëpp la doole.
Non, saa yi doole góor du ëppante. Ba pare waa Jàmbaar li ñuy def ci ñun, waa Jàmbaar bëgguñu ko ngand, ku am doole la ñuy wër. Te maa ngi leen ciy sant bu baax. Waa Jàmbaar moom mënu ma leen sant ba mu jeex. Ñi ci am combat comme ñoom Sey Jàmbaar ak ñeneen ak ñeneen ñi ma xamul ne am nañ combat, Yàlla na leen Yàlla may ndam ci seen combat.
Léegi foo jëm?
Waa promoteur bi moo waxoon ku daan sama digganteeg Sa Thiès mu tëggal la grand combat, soit mu xool ci neuvième combat bi wala grand combat bi, ku ma ci ñemee jël rek, ku ñëwee sama avance rek pare na.
Yow sama koñ nga ngee, sama koñ nga ngee boo ñëw.
Waaw, sa koñ laa ngemboo.
Muy unité 20.
Muy unité 20.
Mamady Ndiaye, mais lan nga bokk ak moom?
Non, Mamady sama mag la.
Waaw, lan nga bokk ak moom?
Mamady sama nijaay la sama côté yaay, di sama mag sama côté pap.
Kon su ma la déggee yaa ngi mbapat.
Maa ngi mbapat bu baax.
Defaraatal xeex bi, boo ko defaraatee mën nga am lu bëri si làmb.
Incha Allah ci loolu.
Waaw.
May profité di gërëm sama mafia bi, waa 21 ak waa 20, waa 18. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa PA yi taxaw nañ ma noo xamante ne sax sama waa dëkk duñu ma taxaw noonu. Ma teg ci nag di gërëm waa Fadiouth fa ma juddoo, waa Mbodiène, waa Yaayem, waa Mbour, waa Palmarin. Maa ngi sant séeréer yëpp ak waa Diofior, ñoom Moussa Laye, maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax.
Jaajëf.
Aha, jërëjëf.
Kooku mooy Laga Ndong. Ay taxawal gaay yi. Tournel ni gaay yi. Gaay yi. Gaay yi gaay yi. Drapeau Wuli ndeysaan. Gaay ni gaay yi tourné ko ni ndeysaan. Jëlal ma. Jërëjëf. Laga Ndong moom moo jël drapeau Wuli.
Waaw, moo jël drapeau Wuli.
Ndeysaan.
Jël na drapeau coow, drapeau coow la jël.
Jàmbaar.
Wuli.
Jàmbaar. Mais maa ngi lay félicité bu baax.
Li ban télé la?
Mën ngaa liwe 16. Mën ngaa liwe 16. Ma ne mën ngaa liwe 16. Liwe baas. Waaye nit ñi kenn mënu leen liwe.
Yow sama waay ga. Mais kii na ma jël ma ba dema.
Ay jël Wuli direct yow.
Télé bi dafa leer sax. Voilà. Télé bi am na solo, maa ngi lay sant di la gërëm. Badou Mbaye, yow sama waay nga. Di la gërëm bu baax ci liggéey bi nga liggéey mu am solo. Mais Badou, maa ngi gërëm sama benn jigéen bu ñuy wax Rama Gaay Deko 221, muy jigéen bi nga xam ne ram ay chambre à coucher moo ci mën ci Sénégal. Te dafa nekk promotion tabaski à partir de 500 000 nga am sa chambre à coucher bu ne boy.
Ma li neexul.
Trop.
100,000 nga am chambre à coucher.
Loolu neex, loolu yomb na lool.
Kenn mosu koo def Rama.
Jaayul day maye.
Rama Déco day jigéen bu bari jom, jigéen bu bari borom, mu ngi fii pharmacie Cité Avion fii ci Wakaam. Képp ku bëgg chambre à coucher boo fa ñëwee dina ko jaay prix bu ama Prix bu ama am solo.
Jaayul day maye.
Muy sama jigéen boo xam ne vraiment dama faa dem ba gis chambre à coucher yi, ma xam ne kii jaayul day maye. Kon Sénégal ku bëgg ci chambre à coucher dama ci Rama Déco mu jaay la ko prix bu ama am solo. Laaj Njaay maa lay saat di gërëm ngir yàlla dama kii gën a li ma dafa am solo. Angi ko baat nokk yaa ngi nii di mbër bu mag. Léegi gis naa mu yëgee stade bi, loolu am na solo. Stade bi Nokia yëgal na ko. Di gërëm sama baay As Ndaw Ndukumaan, mënuma koo fay parce que ñu ngi liggéey liggéey bu mag a mag a mag a mag. Lépp lu may liggéey ci original bi sama baay a tax du ma son du ma tay. Livraison damay dem ba saa yu ma heure bu may heure bu nekk lay dem livraison parce que sama baay damaa teg ci condition yu baax a baax a baax. Wax naa leen ko, naa leen man original laay retraité, moom laa xam, si original laa xam, boisson Cobra laa xam. Maa ngi gërëm bu baax a baax sama baay As bu baax a baax nok yaa ngi.
Jërëjëf jërëjëf ndeysaan mbokk yi nag ñu ngi dem ci li nga xam ni moom mooy combat spécial bi. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi.
Sa Thiès bu 50.
Sa Thiès bu 50 ak Fils de Gora ndeysaan.
Fils de Gora.
Sa Thiès moo ngem lu weex te weexatul ndeysaan. Ki nga xam ne nii moom mooy Fils de Gora moom it ngem lu weex xetam loolu. Moom moo nu féetal ndi joor, Sa Thiès féetal lu càmmañ. Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Sa Thiès moo ñu féetee.
Fils de Gora tëj na leen.
Sa Thiès moo ñu féetee ndeyjoor.
Sa Thiès moom moo nu
féetee càmmoñ waaw.
Fils de Gora féetee nu ndijoor ndeysaan.
Diggante Fils de Gora ak Sa Thiès.
Arbitre sifflé na combat bi diggante Sa Thiès.
Ñu fàttali leen combat spécial bi la.
18h10. Mbokk yi seen Lutte TV.
Waaw.
Ñaari xale yaa ngi noonu ci diggante Sa Thiès ak Fils de Gora.
Runkum daje daje am.
Ndeysaan. Sa Thiès ak Fils de Gora. Sa Thiès
méb na taxawaat.
Sa Thiès méb na.
Sa Thiès méb na taxawaat moom Sa Thiès 50.
Sa Thiès moom moo bàyyi ko fi nga xam moom mooy Bàyyi ko Bambilor Gorom.
Fils de Gora tamit mu ngay suul tànk yi. Def leetoo bu dip.
Waaye xale bii di Fils de Gora moom bu jógee Guédiawaye
yëmbal na taxawaat moom Sa Thiès 50.
Ñaari xale yaa ngi noonu Sa Thiès.
Lewaatoo ba léegi dara xewul.
Ak Fils de Gora.
Ah jukki jukki taxawaat moom Fils de Gora.
Fils de Gora Bu ñu jàppantee mu jeex.
Waaw bu jàppante coppet.
Jël na ko.
Waaw jàppante nañ.
Fils de Gora jël na ko.
Waaw door na ko tànk.
Sa Thiès door na ko tànk. Lan mooy xew?
Lu mu koy def waaye door na ko tànk moom Sa Thiès. Sa Thiès mi ndaanaan la de.
Daa mën a bëre.
Waaw Sa Thiès am na ngemb.
Sa Thiès ak Fils de Gora.
Sa Thiès su muy def mu ngi cherché.
Waaye Fils de Gora jàmbaar la. Sa Thiès ak Fils de Gora.
Fils de Gora ak Sa Thiès.
Sa Thiès moom moo ñëwoon ginnaaw, Fils de Gora la ñu jàkkaar lool.
Waaw moom Sa Thiès am na ngemb, Fils de Gora am na ngemb.
Sa Thiès Sa Thiès jàpp na.
Waaw ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ. Sa Thiès am na lu muy waaj, mu ngi def arrière recul bi muy def lu mu cay waaj. Waaw mu ngay dóor moom Sa moom Fils de Gora mu ngay dóor. Ah
Sa Thiès Fils de Gora.
Waaw diggante Sa Thiès ak Fils de Gora.
Ñaari xale yaa ngi bëre ba léegi. Mooy combat spécial bi.
Waaw combat spécial bi la.
Mooy drapeau Bour Gueweul.
Ah kon li mënut a yomb. Ban buur géwél la bu gàtt bi.
Waaye Bour Gueweul yee bari.
Bu gàtt bi damay niru de.
Bu gàtt bi.
Waaw bu gàtt bi waaw. Bëre jàppante ba dara ba tey dara xewul.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Foogoon naa day gaaw nag.
Ndeysaan.
Lamb ju gaaw laa ko foogoon.
Waaye combat mënta yomb.
Non mënut a yomb.
E korog signature bi dañoo xas-xasaloo ñoom ñaar.
Ah wér na kon looloo tax.
Diggante Sa Thiès bu 50 ak Fils de Gora. Fils de Gora fi mu jàpp baaxul.
Waaw waaw.
Moom Senghor la jàpp.
Waaw si kaw Senghor yi la jàpp. Te mbëru lamb mooy yeewu Senghor du ko takk da koy laxas.
Dëgg la.
Sa Thiès.
Sa Thiès da ngay door, Fils de Gora mu ngay door, Sa Thiès mu ngay door.
Da lay daan.
Plaqué da koy Waaw, wàcc na, jëm na ko xar, taxawaat nañ.
lay daan.
Waay waay waay, laay laay la, ñoo ngi bëre waay.
Waaye ñaari xale yi bëri nañu.
Waay bëre waay.
Ñaari xale yi bëri nañ bëre bu rëy.
Ah, boo xoolee différence de taille amoon na ci, mais gis nga taille des fois mu nax la. Fils de Gora wane na ne kii yëpp ma doole.
Nganda du rëy. Wala boog rëy boog doole.
Waa rëy du doole. Góor balaa nga kaa yëpp da nga koo ñam, Badou Mbaye.
Ba pare dafa mel ni actuellement nii Sa Thiès dafa commencé yëg fatiguement. Loolu laa sentir.
Ah waaw, fatiguement mu ngi dugg si. Badou Mbaye, runxum daje bu amee te kenn daanul ba 3 minutes, xamal ne so coono day ñëw. Ah, dëbb na ko, dëbb na ko naax, dëbb na ko naax, saa yi ndengeeñ ko. Ah, bàyyiwaat na naax bi. Diggante Sa Thiès bu 50.
Sa Thiès bu 50 ak Fils de Gora. Fils de Gora moom moo ñëwoon ginnaaw, Sa Thiès lañu jàkkaar lool.
Ah, ñoo ngi bëre, bot na ko.
Botti na ko, Ñoom ñaar ndeysaan.
Fils de Gora remplacé na ko. Laay laay la laay. Waay,
ñaari xale yi ñu ngi bëre bëre bu rëy ndeysaan.
Waay, ñoo ngi bëre. Ay, wàcc na.
Tànk ba.
Lan la, gitaar na ko, wër na ko ndombo. Lam cay def Tegal na ko sees.
wala. Da koy daan wala
da cay toog, da cay toog.
Da koy daan wala lu xew, dara xewagul.
Yeggalil.
Da koy daan wala, daan na ko.
Waay waay waay, Fils de Gora bi moo mën a bëre.
Fils de Gora moo mën a bëre.
Waay, kii moo mën a bëre.
Fils de Gora daan na ko.
Waay, xoolal li mu ko def, gitaar na ko,
Fils de Gora daan na ki nga xam ni moom mooy Sa Thiès bu 50.
Mais Badou Mbaye, kii moo mën a bëre waay.
Fils de Gora daan na
Gitaar na ko, wër ko ndombo. Waay, moo bëgg bëre waay.
Daa mën a bëre. Waaye Fils de Gora waay.
Laay laay la laa.
Fils de Gora bi na ko gaay jël.
Ndaanaan la.
Mu ngi wane ay preuve.
Mën na de.
Na ko gaay jël ba rek moom.
Xoolal fa mu jaar, gitaar ko daw wër ko ndombo.
Mu ngi wane ay preuve.
Waa kii woo mën a bëre waay.
Na ko gaay jël ba rek moom. Fils de Gora ku jul da ngaa ragal si lamb.
Daan na Fils de Gora, daan na Sa Thiès.
Kenn du moom, daan na
moom Sa Thiès bu 50. Oh. Badou Mbaye, li nga waxoon léegi rek.
Ceeb bu xonqa.
Maasu doole.
Ceeb bu xonqa.
Maa lay nuyu.
Yaa ngi koy lébu de, ceeb bu xonqa.
Maa lay nuyu gaan di la félicité.
Waaw, maa lay fay.
Mais seen combat.